Asalaamaaleykum mbokk askan wi, tey nag comme ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi nii ci Pout, lu doy waar, lu tiis bu fi dal, muy benn bâtiment bi nga xam ne moom moo daanu fii démb. Fu mu toll nii nag, ci loolu la ñu nekk nii pour xool population bi nan lañ ko jàngatee ak lan lañ ci gis ak lan moo waral bâtiment bi daanu. Asalaamaaleykum yaay bi, na def?
Maaleykum salaam, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Jàmm rek kay.
Yéen fii ngeen dëkkee?
Waaw, ñun 50 gi lañ dëkk, kilomètre 50 lañ dëkk.
Fekkee nga keroog ba bâtiment bi di daanu?
Fekkee wu ma de, waaye dama ko dégg rek, ñu départ dem ñëw fii di seet si, ndax comme ñun ñëpp jaboot lañu. Te mu jege 50 lool. Ñi fii liggéey yëpp, ñi ay xodd ba, ay sañofiil ak ay Pout. Xam nga bu melee noonu rek, njaboot day daal di dugg. Ñu tiit ci lool, am njàqare, moo tax démb ba léegi ñuy bu ñu xëyee rek ñëw fi toog, amuñu fi benn pexe. Waaye nag yërmande ak njureel dafa metti ku, ndax ku nekk boo seetoon ne sa doom la, doo am sago. Bu dee doomu jàmbur ta nga jege, di nga dem ci wallu bi. Loolu rek moo ñu fi indi démb ba léegi.
Mais am nañ ay victimes wala?
Luy Waaw, am nañu fi gaañu, waaye wax dëgg Yàlla xaw ma ñaata nit lañu, xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Am na ñu fi gaañu?
Ñu ngi leen di ñaanal nag, képp ku fi gaañu rek, yal na la Yàlla xare àjjana, ndax ci jiyaar lañu gaañoo. Dañu doon liggéey, ku xëy liggéey nga war a jël pause, war a añ, lu mel ni ñëw daanu sa kaw, xam nga ne metti na, lekkoo naanoo, mettit fi la mën a yem. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla xare àjjana, yal na leen Yàlla yóbbu ci àjjana fi daw si.
Bâtiment bi yàgg na?
Bâtiment bi nag yàggu fi yàggaay boobu de, yàggu fi yàgg.
Yow tamit côté bii nga dëkkee?
Man maa ngi dëkk kilomètre 50.
Mais ba bâtiment bi di daanu fekku la fi?
Non, dafa daanu rek ma yëg si. Dama cee am ñaari mbokk, ñoom gaañu nañ, ñu ngi dëkk dàgg. Ñaar ñi samay doomi ndey lañu, dàgg la ñu dëkk, nit ak rakkaam.
Ñoom foofu lañ dëkk, ñoom dañ doon liggéeyee fii?
Dañ doon liggéey, ay carreleur lañu. Kenn ki mooy chefu carreleur yi. Fële la luye woon yaraax, am na ñaari doom ak jabaram. Metti na lool, metti na lool nag, fu metti da àgg. Quatre personnes gaañu na fi, quatre personnes gaañu na fi. Man sër bi ma woddoo woon démb, dama ko dagg takk ko ay boppi nit. Ki dëkk dàgg, ma muur ko ñaari sër. Metti na lool, ku la ne mettiwul dalay nax. Metti na fu metti da àgg. Ñun ba ñu dawee démb ñëw, fekk nañu ñu génn juróom-ñeenti nit tëral leen fii. Ñooñu deewuñu woon, waaye am nañu deux yoo xam ne dañoo dem ba hôpital door a dee.
Mais yeneen ñaari sur le place lañ dee?
Sur le saa sama mbokk mi moom fii tracteur bi taxaw fii la dee, fi lañ ko luqartee. Metti na, ku la ne mettiwul day wax. Te fi mu ne ñu ngi xalaat ne am na ñu des ci biir nii, moo tax ñu song affaire bi.
Gisaguñ leen.
Am na ñoo xam ne gisaguñu leen. Metti na de, yal na leen Yàlla xare àjjana. Metti na lool.
Fii la ñu fekk démb bu daanoo la ñu daw, village bi yëpp daw génn ñëw fii, mais am na woon nañu nekkoon ci biir. Par la suite civil bi ñoom ñoo jàppale sapeur jot a génn ñenn ñi. Démb ci 13h30 la am, mais ay 14h laa fekk si, mais civil yi ñoo ñu jàppale sapeur yi. Am yenn booy nekkoon ci biir coincé, ñi génn leen. Par la suite tamit am nañu ne dañoo ñàkk seen bakken, am na tamit ba tey fi am nañu des ci biir.
Démb dama doon dem xew, romb action bi. Waaw, muy lu metti wax dëgg Yàlla. Démb presque ay une heure yooyu laa fi jaar, tombeek affaire bi. Ba léegi fi mu toll nii mbir maa ngi nii, am na ñu des si biir pour ñu war leen a génne, mais ba léegi mënuñu leen a génne. Nga xam ne lii metti na torop dëgg Yàlla. Fi mu toll nii jal bii nii ngay gis nii, problème buñ koy jëlee fii mooy problème fi mu toll nii pour mën a dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci biir. Ne xam naa ne moom liñ fi génne yëpp dee nan, ndax am na suñu benn mbokk ba nga xam ne saña fii la dëkk, Man maa daan jaay yaayam jën. Fi mu toll nii, ba ma fa jógee, kër ga ma nga fees jël. Koor bi nag jotaguñ ko. Nga xam ne li bent na xale bu ndaw, amul jabar, amul dara. Ñeneen ñi noonu, xale yu ndaw lan. Dëgg Yàlla, boobu ba léegi, ci suba laa fi ñëw, ba léegi affaire yi mënuñoo fexe ba dindi ko. Am na ñu des si biir.
Li ma xayma à peu près, li ma xam na trois yi booy def statut, trois yi booy def statut dañoo décédé, mais tamit am na sama beneen cousin bi dëkk Sagnafil village bi, par la suite nee na ma décédé na ci guddi gi. Après daal mën nañ xayma ñi quatre personnes moo décédé.
Sa cousin la?
Sama cousin la kay. Ah, moom sama mère ñoo jàkkaarloo benn village, benn gàlle, waaw. Mais fi entraînement bi, corps bi sax mu ngi jóge ci yoon bi di ñëw, ñoo ngi ko war a denc léegi léegi.
Non, xaw ma ñaata ñoo fi gaañ, ndax man bi may ñëw démb am na ñu doon génnee, am na ñaam dañoo blessé wu dem ba foofu daa di faatu. Dëgg yaa, am na nag benn grand bu fi ñëw sànq doon ñu wan nañu ñett ñu faatoogum ci ñi ñu yóbbu woon hôpital. Ki ma lay wax ni ki dëkk Sagnafil ci la bokk. Lim ma wax moom, fii la doon liggéey, ndax nee na moom mi ngi yéegoon nee ci kaw doon wàcc di dem doon dimbali ñi lu ñu war a liggéey foofu. Nee na ci la affaire bi màbb si ginnaawam. Nee na tombe xale yu góor yi ñu ngi yor suuf pour war ko yéegal ci kaw, ci la affaire bi màbb seen kaw. Nee na ñett ñu gaañu, wan na ma ko sànq ci portable bi, ay xale yu ndaw. Ki may wax Sagnafil ci la bokk, mais nee na moom ci li mu xam, nee na am na ñaar ñu fi des. Waaw.
Te kooku ki la wax loolu fii la doon liggéey?
Waaw, fii la doon liggéey. Man ak ñii sax la ko doon waxal, ñi ngi toogoon fii.
Entreprise bi yàggu fi tellement, entreprise bi war fi def 5 ans maximum ci lay yem. Mais entreprise bi ñu tabaxoon ba pare la di yokkaat beneen ci kanamam. Bi ñuy yokkaatoon ci kanam nag bu moo daanu. Booy fi employé fi nekk nee na njort nañ ne des na ñaar ba ñett ci biir, moo war a ñu déplacer bagage pour gasaat. Démb ba léegi tamit suñu sapeur yi tamit, démb waa village bi may nañ leen lox ba 20 heures, mais couvre-feu bi moo tax gars yëpp nee nañ dem ñibbiwaat sa lendemain. Depuis 8 heures ba léegi ñoo ngi toog, kenn gëstuwul, kenn kiiwul, kenn yëkkatul wenn bagage, kenn tegul. Ba tey boo yaa ngi ci biir.
Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm bu baax?
Jàmm rek kay.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Yéen fii ngeen dëkk?
Waaw, fii la ñu dëkk, waaw.
Lii ba muy xew fii la leen fekk wala?
Non, fekkuñu fi, daa fekkoon ñu xëy nag. Waaye nag ba ñu ko déggee, affaire bi métti nañu lool nag. Dañoo wàcc fi ñuy liggéey donc ñu ñëw nag. Wax dëgg Yàlla moom métti na trop moom, wax dëgg Yàlla moom.
Am ngeen fi ay mbokk wala?
Waaw, ah.
Am ngeen ci ay mbokk?
Waaw, même boo fi amul mbokk tamit nag, du ay doomu jàmbur dong ñoo fi nekk. Ndax man bu doon sama doom la mu dina ma metti. Sakantuma mu nekk doomu jàmbur. Xam nga ñun ñëpp ay njaboot lañu. Kenn mënu ci dara moom. Waaye nag li kii li neex Yàlla moom rek lay def nag. Lii moom xam naa ne moom ndogal Yàlla la moom.
Metti na trop.
Metti na trop moom, metti na moom, fu metti yem moom fa la commencé moom, wax dëgg Yàlla. Waaye nag pexe Yàlla moom ak ndogal Yàlla, jaamu Yàlla mënu ci dara, waaw.
Ñaata nit lañ leen wax ne ñoom ñoo fi décédé?
Non, man xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla moom.
Yow fekkee woo fenn fu ñuy génnewee kenn ku décédé wala benn blessé?
Non, non, fekkee ma kenn fu ñuy génne moom. Fekkee ma ko moom, wax dëgg Yàlla moom. Damaa liggéey woon, ma ñëw fekk suñu waa kër di ko wax nag. Tey mu demuñu liggéey nag, ma ne xaaral ma ñëw nag xool nag ba xam. Xam nga nag doomu aadama lu tànqam lu nekk, ñëpp ay benn la ñu, ay njaboot lañu. Waaw, waaye dégg naa nag métti na trop nag.
Xam naa moom liggéey bi moom xaw na des. Te bu liggéey bi baaxoon, dëgëroon, heure bi waru woon a fekk bâtiment bi di daanu. Wante lii moom wax dëgg Yàlla métti Ñun ñëpp ay jullit lañu rek, wante lii métti na.
na. Da di ndogal Yàlla.
Da nga koy xoolee doom boo jur rek.
Waaw.
Xam nga day métti. Ci loolu rek nga koy xoolee. Ñun ñëpp ay jurkatu doom la. Lii ku mu dal rek nga xam ne lii métti na.
Lii métti na, waaw.
Njaboot yëpp la métti. Te dégg nañu sax am na keneen ku fi décédé, wante sorewuñu, ay mbokk lañu.
Ay mbokk lañu,
sorewuñu. Ñun ñi sax nar nañu woon dem, wante dañ ne woon dañu xaar ba ngoon yooyu pour néew bi ñëw.